Baye Assane, Serigne Bassirou Gueye démb génn na, te defe naa sax génn mi du ci yem. Ni mu waxee démb daal, fu Ousmane Sonko génnete dana génn. Chargé na nag ñu bari, jàppee na it ku wérul capitaine Touré. Waaw, ndax nee na am na ci loo xam dañ ko génne ci PV bi, xalaatu waa ji la, te waa ji dañ ko jàppee ku wérut. Ña wéra dem nag dem na ba misaal ko ci buñ koy laaj journaliste, buñ koy laaj day dem ba mel ni ku perte kiyam, danaan nañ ko relancer ngir mu dellu si waat. Wax na ci Ndeye Khady itamit, wax na ci Ousmane Sonko. Léegi bi nga déggee léegi démb discours ki ñu doon tuumaal mu génn, ban nit nga gis ak loo déggee ci discours am? Meilleur chroniqueur.
Waaw, man de li ma si jàngat mooy moom génnam bi wërtu, affaire yi wërtoon a egsi sax moom muy dem bay génn fi, bay génn di def déclaration.
Lu tax?
Bu fekkee ni maanaam xam nga dénk nañ la nguur, jox la ay matukaay, jox la ay jumtukaay, jox la pouvoir yépp nga amee ko. Am koo xamante ni da nga koo soxla, da nga ko bëgg a tëj. Munoo fexe ba tëj ko.
Waaw, non, nee na lii dal na ko ci biir wax ji, nee na ba muy convoqué Ousmane Sonko, tëj ko taxul woon.
Non, da ko bëggoon a tëj.
Nee na tëj ko mënu ko woon tëj parce que nee na Ousmane Sonko am na immunité.
Non, loolu de si dara. Khalifa Sall dañ koo tëj ba pare dem lijjanti ji ak immunité.
Aywa.
Waaw. Député yi dañ leen a nit ba pare doog a dem di lijjanti.
Waaw, ñu mujj ñu waaw.
Waaw, maam foofu rek lim def nii moo doon mooma, du ma si sax jéem a waxati, dama siy noppi rek, ndax fii ak yaa ngi siy wax, gars yi mën nañoo dem di génn ay détails yu sew si say wax, gars yi mën nañ laa yàqal, yow it mën ngaa juum si sa ay kàddu sax ba wax loo xamante ni waroo ko woon a wax wala secret la woon. Dafa waroon a bàyyi mu sedd rek. Mbir mi ñoom fi ñu juumee mooy fañ jëlee Ousmane Sonko yóbbu ko fii Colobane, bàyyiwaat ko mu ñibbi. Waaw, ginnaaw ay risque am na bañ téye ko ay fan, dëkk baa ngi tàkk ak lépp, mënoon nañu say maam rayante. Lañ cay la leen say dal dal leen ca.
Ok.
Wala buñ si dee am ndam ñu am foofa ndam, buñ dee am defet ñu am defet. Waaye fi mu nekk nii ni ma ko gisee mooy dem nañ ba xamatuñ nuñ koy def, ñu ne ko loo wax ñu wax. Maanaam affaire bi doonatut pouvoir.
Waaw, mais ni mu leeralee démb nag dafa mel ni nee na Ousmane Sonko PV bi mu yor di ko wan Sénégal yi, bokkul ak PV bi nga xam ni mooy PV original bi, te nee na moom ñi muy jiiñ naan dañ ko doon suruxal. Li ñu génne ci PV bi biñ ko corrigé, buñ ko ci bàyyi woon mooy gën a dugal Ousmane Sonko, mais li ñu génne ci PV bi sax da doon seetal Ousmane Sonko.
Voilà, léegi nag loolu lépp rek lañ sa waroon a bàyyi. Xam nga nag mbir bu demee bañ naan ñaari PV am na ak ñetti PV am na ak kii bi mu yor ak kee ba ma yor ak ba ma yor rek, si nga war a xamal ni jaxasoo am na. Waaw, léegi daal li ma la wax rek, erreur bi daal fañ ko defee mooy première round bi la lépp waroon a jeex.
D'accord. Ndeye Khady démb gis nañ bi mu waxee juste après discours am, gis nañ moom itam mu def benn sinap teg kii bi ancien procureur bi Serigne Bassirou Gueye daan ne xanaa lii dossier bu bees la. Loo maanaam loo jàngat ci loolu Ndeye Khady bind?
Waaw, Ndeye Khady day wane ne mi ngi noos rek. Ak noosee noosam day lay wane.
Déggoo kon li ma la laaj de.
Dégg naa.
Daa bind ci.
Gis naa ko muy def nii di rege joog di noos.
Liir nga lim bind.
Sëñ Bassirou Gueye di ko Man kay
Liir nga lim bind. Dañu xanaa lii ma gis dossier bu bees la.
Liiruma ko de, image bi laa xool.
Waaw, léegi dafa bind nii xanaa lii dossier bu bees la.
Moom lu mu gis li mu yëkkati.
Non, comprendre, dafa teg waa ji muy wax. Maanaam moom ma nekkoon ci Sweet Beauté.
Waaw.
Bi mu déggee procureur bi li mu wax lépp, mu ne xanaa lii dossier bu bees la.
Waaw, dossier yee bari, ginnaaw Sonko yor na mu yor keneen yor, dossier yee bari. Waaw, joxe hélas.
Joxe hélas.
Waaw, gars yi daal penalty yi lañ amoon. Penalty yi lañ tegoon. War koo dóor.
C'est mieux.
Yàlla dogal na penalty ba rate nañ ko. Nañ bàyyi ba beneen yoon. Waaw.
Mieux, jërëjëf mieux. Waaye gars yi nee na association jàppale son bu nee nañ ña nga cay kii, macha allah. Gars yi waaw, adhéré leen rek. Oustaz Lamine Dramé ci 2STV bi ma nga ci bitim réew, xam naa danaa ko monter benn cellule foofu ñu commencé fa. Alaaji, déglu nga Serigne Bassirou Gueye. Yow loo déggee ci Serigne Bassirou Gueye démb?
Waaw, xam nga Serigne Cheikh daf doon nettali benn histoire.
Mu ni.
Nee na xam nga waaj dafa ñëw ne ko Yàllaa ma yónni. Mu ne ko boo demee nga ne Yàlla. Mu ne ko gëmuñu ko.
Waaw. Waaw. Wallaay wallaay, ndeysaan Serigne Cheikh, Yàlla na ko Yàlla ba yokk leeram.
Xam nga Serigne Bassirou Gueye dafa wax ba pare. Loolu laa gis ci booy yi. Ne gëmuñu ko lañ ko wax.
Am na ñu nga xamante ñëw pour setal sa
bi nga xamante ne bi jëw na ba wax ba pare. Booy loolu lañ ko wax, moo tax démb pour dafa doon wax naan ba dama phrase ndaw boobu mu naan kuy lijjanti yaa ngi lëjal. Phrase boobu war nañ koo jàngale parce que dafa mel ni kii bi mu ñëwee da doon lijjanti waaye dafa mel ni dafa gën a lëjal.
Ah wax na yu bari de.
Loolu moo indi li nga wax ne Moo tax nga indi li Ndeye Khady wax.
Waaw.
Daal di ne xanaa lii dossier bu bees la, maanaam dafa lëj.
Bu bees la, waaw.
Xam nga nangu na d'abord, kon loolu aveu la ci publiquement que ni am na lu ñu dindi. Parce que moom moo ko wax te Sonko waxoon na ni dafa am lu ñu dindi.
Waaw, nangu na ko, waaw. Waaw.
Kon dëggal na foofu wax ji Sonko wax ni waaw.
Non, ne li ñu dindi. Capitaine Touré moo ko commentaire, te commentaire am boobu nag du setal du taqal.
Waaw, dindi daal am na.
Waaw, mais non, capitaine bi dafa commentaire te lim commentaire du setal du taqal, waruñu ko dindi, waruñu ko caa bàyyi.
Waaw.
Loolu la wax de.
Waaw, dindi daal am na, mais dindi am na. Le fait que ñu dindi dindi nañ.
Waaw. Waaw, dindi nañ. Waaw, waaye lañ dindi ka ko commentaire wérul.
Waaw, xam nga la moo intéressé nit ki?
Waaw.
Xam nga la moo war a intéressé nit ki?
Mais lañ dindi ka ko commentaire wérul lañ wax.
Waaw, xam nga la moo intéressé nit ki? Waaw, da nga may déglu rek.
Waaw.
Xam nga la moo intéressé nit ki?
Waaw, ñëwal.
Xam nga dégg booy déglu dara kii dane dindi nañ.
Waaw. Waaw, ñëwal. Waaw.
Moom mu ñëw dëggal ni dindi nañ.
Waaw.
Waaw, loolu mooy li am solo.
Waaye lañ dindi ka ko wax wérul.
Waat mais dindi nañ.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu mooy li nga xam ni mooy point bi njëkk boo xamante ne bi gis naa ni dindi nañ. Kon sénégalais, man bu ma dookee sénégalais bi toog di seetaan, dëggal na foofu ne dindi nañ. Ñaareel bi wax na ni capitaine wérut.
Touré. Waaw.
Loolu nag dafa may indil ma ne kon ñun nag kon ñiy enquête war nañu xoolaat mbir yi.
Ñu dee ci kaso bi ndekete.
Parce que kon ndekete kon am na ñu wérut ñu ñuy bàyyi
Ñu defeere rek.
ñuy enquête nit ñi. Kon kañ ñooñu wax dëgg fa Yàlla.
Ñi mu diglu woon ñëpp war nañ leen a bàyyi de.
Ah, ndekete kon capitaine ñaata yoon?
Alaaj te ngaa yem ci li ma la laaj te bàyyi loolu ngay
Déet,
Ah waaw, wax na dëgg,
loox mboot li ngay loox mboot loolu
man damay xool rek point yi
wax na dëgg
ku la loox mboot
nga xam ni moom la wax.
waaw.
Parce que loolu lu garaaw la, parce que li mu wax noonu ah waaw, mais c'est que le fait que wérut ah ba noppi ñu jox ko dossier bi.
da koo dab. Non, da koo dab, da koo dab. Ak ñaata nit la àtte?
Léegi nag boo ñëwee ci wérut, ndax dañoo xamoon ni wérut, ñu jàpp ni peut-être ki wérut ànd ak xelam mën nañ ko defloo leneen. Parce que par exemple ñu bañ koo jaarale ci ku lucide ku wér. Mais maanaam ñu exploiter ne kii wérut, lii loo ko jox dana ko def. Est-ce que tamit loolu question boobu du ñu ñëw ci loolu? Ginnaaw moom waaw, ba luñ ko def loo mu def ko, far ñu def loo ko bi yoon xel mi ñëw mu ne déedéet.
Ñu li tax ñu jox ko ko mbaar dafa nekkoon ku wérul ba luñ ko def loo mu def.
Mu ne déedéet, mu ne déedéet, ñu ne ko yow nag wéroo.
Dañ ko jox dossier bi mu wér. Laaj toogal waaye. Maanaam dañ ko jox ku wéradi léegi bu ñëwee di àtte far mu wér, ñu ne ko doon kon wéroo.
Far wér ci diggante bi daal di jékki jaax rek yow sax wéru. Xam nga sooy bu sooy c'est que réew mi neex na taxaw
Ah non, gars yi aay nañ nag de.
c'est que réew mi neex na ah.
Waaw waaw.
Neex na kay.
Loolu beneen mbir la. Te Serigne Bassirou am na foo xam ne dafa wax benn wax boo xam ne man dama ne gars yi nag wax dëgg fa Yàlla jàng nañ, mais jàpp naa ni xam-xam tamit aussi dese nañ koo am.
Ah, lu tax?
Waaw, xam nga moom daf ne ban intérêt laa am pour dugal Ousmane Sonko.
Waaw, ban intérêt amu ko.
Waa xam nga loolu wax jooju erreur la. Moom dafa jàpp ni Sonko da ko wax ne ko yow yaa am intérêt. Maanaam moom Sonko da ko wax ne ko yow pion nga ci jeu bi, dañ lay dox.
Dañ lay doxee rek.
C'est que moom foofu la déggeewul, déggul ni dañ ne ko yow pion nga bu ñu dox.
Waaw si.
Ki lay dox la Sonko di waxal. Est-ce que comprendre nga? Du yow yaa complot, déedéet.
Si.
Mais dañ ne ko yow, Sonko daf ne ko pion nga bu ñuy dox. Mais moom déggeewul foofu.
Si.
C'est que loolu mooy sama problème bi procureur waxee. Dama ne waaw, procureur moom est-ce que mi déglu na li ñu ko wax?
Li Sonko wax.
Du moom quoi.
Si.
Mais dañ ne ko yow pion nga bu ñuy dox. Mi ngi mel ni tey may damyee ak yow, ma ne oh, pion bi moo ma yàqal. Pion boobu moom man maa ko dox.
Ok.
Waaw.
Mais man maa xalaat dox sama pion.
Wax nga dëgg.
Si.
Donc moom dafa war a xam ni ab pion la la ko Sonko jàppee ci wax ji. Mais du moom.
Si.
Léegi nag moom mi ngi ñëw jàpp ni moom mooy mbir mi.
Ok.
Donc moo tax ni mu tontoo pour mu leer day xaw a doy waar.
Kon yow dafa tontu li mu tontu da la satisfaire yow dafa.
Parce que dafa jéggi, non, dafa, non, c'est que li ñu ko wax maanaam daf koo jéggi moom. Moom mën naa bañ a sax tontu. Waaw.
Ah, li ñu ko waxal lépp moo jël kii, moo dugal ay photo ci biir, moo dugal nanga, moo soppi PV bi, moo def lii, moo ko jox commandant Mbeng, moo ko envoyé lii.
Waaw. Waaw.
Ah Alaaji, loolu warut a tontu.
Waaw, mais xam nga moom bu jëlee mbir mi jàpp ni moom bu wax ak nit ñi di communiquer ak nit ñi, jàpp ni moom moo am intérêt pour def lii ak def lii. Mais dañ ne ko Xam nga Sonko daf ne ci njalbeen gi complot la, lépp Macky Sall moo ko yore. Loolu la wax. Du dëgg?
Si.
Léegi bu fekkente ni bi wax na loolu, donc Sonko ñi mu lay citeel ñëpp ay pion la yoo xam ni bi ñooñu pion la leen tuddee yu ñuy dox. Est-ce que comprendre nga? Maanaam jàpp na ni ki nga xamante ni kii mooy mbir mi mooy Macky Sall.
Si.
Loolu la jàpp.
Si.
Du dëgg? Te sens boobu mooy bi muy waxee. Léegi nag yow boo koy tontu, moom dafa ñëw di ne day setal boppam moom. Bon, mën nga ñëw ni mu waxee noonu moom, man dama ci dégg ni moom dafa jàpp ni moom mooy mbir mi, te bu fekkee ne mi ngi tontu Ousmane Sonko rek kiiwul quoi.
Si.
Léegi nag yi nga xam ni moom la leeral foofu, ma gis xëy gis presse bi ñu bind ne leeral na, mais man daal en tout cas amaat na lu bëree bëri lu lëndëm ci li nga xam ni moom la ñëwoon.
Génnam bi. Léegi lu mu wax ni PV yi nag, nee na Ousmane Sonko li mu wane, maanaam su fekkee ni liir nañ PV bi dëgg, Ousmane Sonko xam na ni waxul li ci PV bi, te it ne am na juróom yoo xam ne.
Waaw, mais moom dafa am pour toog wax li ci PV bi te waxu ko, te dafa ñëw pour tontu. Lu tere moom mu wax ko bu dee dafa ñëw pour leeral?
Mais moom c'est-à-dire li mu bëgg wax mooy bu fekkoon gendarmerie da ko doon tuumaal.
Waaw.
Kon bi ñuy corriger li ñu génne.
Waaw.
Nee na da doon dugal Ousmane Sonko, mais mënoon nañ ko caa bàyyi.
Waaw, li ñu génne moom léegi bu fekkee ne moom kay li mu
Mais li ñu génne, ku wérul moo ko doon bind.
Waaw, ki
Ku wérul moo ko doon bind. Léegi nag comme wérul moo tax ñu génne ko. Alaaj nag vraiment ki wérul.
Ama sooy bu Ama sooy man daal wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Procureur daal, Bassirou Gueye, kàddu yi nga xam ni daal yëkkati na ko. Question bi Ndeye Khady yëkkati, xam nga boo ñëwee nga ne lii, waaye loolu sax duma ci wax, waaye beneen yoon daal di ne lii, maanaam yëpp da nga koy jub mais doo ci wax. Finalement loo ñuy wax.
Kon procureur daal waxul.
Ah, nañ bàyyi noonu loolu du kii ba beneen yoon, bu liyee bu waxaatee après dinaa ci waxaat.
Maanaam ping pong la.
Maanaam dafa mel ni préparé wut mbir mi. Moo tax nag xam nga tey su fekkoon ne dafa wax rek Ousmane Sonko génn baaxut. Moo tax gis nga parensaay li ñoom Bassirou Diomaye Faye def.
Waaw.
Baax.
Dinañ ci ñëw, mooy mu mujj nii.
Waaw, xam nga parensaay bu fekkente ni bii da ngaa wax parce que moom li mu bëgg affaire bi dafa mel ni dafa bëgg léegi moom muy dox ak Sonko.
Ping pong. Sonko, ah d'accord.
Waaw, maanaam moom mi nga xam ne Sonko da ko jàpp ni ki muy doxal, maanaam dafa mel ni jeu boo xam ni kële lay jouer, jeu wut ak yow.
D'accord. D'accord.
Yow mi ngi la considéré ci biir kii bi lii nga ci comme keneen ñeneen ñi mu cité ne leen ñoom ñëpp lii lañ ci, ku ci nekk dafa am rôle boo xam ni moom ngay jouer.
D'accord.
Loolu mooy li nga xam ne moom la jàpp. Donc nag nday mbind gi la ne mooy Macky Sall.
D'accord.